Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, mbokki Dakar Buzz International, rawatina Dakar Buzz Social, maa ngi nuyu sama doom baay ba Fadel Ñang bu Dakar Buzz Social, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ko tawféex ak taysiir, yokk ko ngëneel ak barke. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi muy def ci société bi rafet na. Fii ma taxaw nag, bi ñu fi taxawee keroog, fi lañ fekkoon waajuru Koddu tedd wile. Waaye tey suñu taxawaay fii tey, bu ñu duggee duñ fi fekk yaayu Koddu, ndax Yàlla suñu Borom moo wàcce dogalam ba ci moom. Yaayu Koddu dëddu àdduna. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xare ko aljana. Mu mel ni lii ñuy bëgg a defal doomam fa mu tëdd ca barzaq, dina am mbégte, ndax moom nekkoon yéeneem, moo nekkoon bëgg-bëggam ak mbébétam. Ci loolu la daan xëy, ci loolu la daan gont, ba taxoon mu jéng ki nga xamante ni moom moo di Koddu. Mu mel ni Koddu nag am na lu doy waar loo xamante ni am na njort ni moom moo ko dal. Mu mel ni bi nga xamante ni waajuram génn na àdduna, Koddu retrouvé waat ci mbedd mi. Papaam daj na ci lu nekk, rakkam bi di Cheikh Ibra daj na ci lu nekk, waaye mu mel ni dañ cee néew doole. Il faut mu am ak njàppale gu ci am ngir ñu mën cee am ndam ñun ñëpp, ndax sunu ndam mooy Koddu wér ba delluwaat ak sagoom, nekk ci wetu njabootam. Ayu bis ci ginnaaw ma jokkoo ak jëkkëram, mu yëkkati ay kàddu yu am solo, wax na ma lu bari li nga xamante ni moo waral Koddu jóge ci sëy bi. Waaye loolu noonu yëpp ay détails la. Ndem yéen ñëpp ay mbokk ngeen, te li ngeen bokk mun leen ko séddoo, kon waxtaan leen seen biir, te bu ngeen waxtaanee ngeen déggoo ci ay kàddu ngir ngeen xam ni Koddu kat jëkkëram moom mooy sagam, Koddu kat njabootam googu mu am mooy sagam. Mu mel ni Koddu keroog bi nga xamante ni ñu ngi koy déglu ci bâche ba ca Touba, kàddu yii la Koddu wax. Koddu ngi jooy. Su ma mënoon a xam nag lu Koddu di jooy, dana ma neex lool. Koddu ngi jooy, xam naa ni Koddu ngi jooy, ndeysaan. Allahu akbar, alhamdulilah. Yow sa xel ci lan lay dem ba ngay jooy nii rek? Boobu ba léegi yaa ngi jooy. Koddu, lan ngay jooy? Koddu, Koddu, wax ma lan moo la metti ci sa biir xol, wax ma ko. Ñun ñooy say mbokk, ñun ñooy say mag. Fii ñi fi nekk say grand frère, say mag, ah, fii ñoo bokkal ndey ak baay rek ñoo fi nekk. Partagel ak ñun, wax ñu li la naqari ci sa biir xol, ñu fajal la ko. Lan moo la manqué? Ana sa yaay? Koddu, ana sa yaay?
Ñëw fi.
Ñëwagul.
Sama yaay yëngu na, gaañu na.
Nga ni kañ la gaañu?
Keroog ba ànd ñëw fi.
Waaw.
Moom daal la gaañu.
Képp koo xamante ni doomu aadama nga, xam nga ni Koddu li mu wax metti na. Li muy tàggoo tàggoo ak xelam, tàggoo ak sagoom. Dégg ngeen ko mu ne ma ndax yëg nga ni sama yaay daa gaañu. Mu nekk lu metti. Képp ku sa yaay gaañu keroog yëg nga dara. Waaye tey sunu taxawaay fii ak ami internet yi di jaajëfal bu baax a baax waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk fële ca diwaanu Michigan, ñoom Ndey Aminata Tall, ñoom Mariama Pam, ñoom ñi nga xamante ne mooy Mari Pam, ñoom Tabaski Diop, wax dëgg Yàlla moom, ñoom Mama Bolo, Mama Ancu ak képp koo xamante ni mu ngi foofu ci groupe Def te Yàlla rek tax, jàpp ci bu baax a baax. Waa associé waa Ànd Taxawu Ñu Wéré di Cincinnati Ohio, soxna Bintu Diouf, Serigne Moustapha Kébé ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci groupe boobu di ci jàpp bu baax a baax. Noonu la ñuy jaajëfalee Mama Aji Mati Kundul, moom tamit bokk ci liggéey bi, ni dinañ jàppale Pape Niang ci liggéey bi Yàlla bi te Yàlla rek tax. Mu mel ni ñi jooy ci wàllu mbirum Koddu bari na. Mu mel ni ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale tamit néew na, waaye ñu ànd ak jàppale googu noonu liñ ñu fi jox, donte ni bariwul, ñu dem taxawu ko ci taxawaay bu am solo, jàppale ci rakkam ji nga xamante ni mooy Cheikh Ibra, ndax bu sañoon tey am bay dimbali magam kenn du ko ci fekk, waaye xale la ba noppi teel a ñàkk yaay, ba noppi di dund ci situation yi doy waar, liggéeyam dëgërul. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene jàppale ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra ci magam ji. Lan la ñu fas yéenee def? Jël Koddu yóbbu ko Dakar, utal ko accompagnante boo xamante ni moo koy nekkal foofu ca hôpital ba, ndax xam ngeen ni Koddu bu amee ab taxawu tuuti, lu baree bari dina dellusiwaat ci moom. Li mu ñàkk mooy communication. Li muy la am am feebaru xel, mi ngi fàttaliku yaayam ak la yaayam fa ko yaayam féete woon. Ñàkk ndey daal metti na, waaye lii ñu nar a fekk ci biir kër gi ba keroog ñu yóbbu Koddu lu metti la. Ñu ngi ànd ak Baye Mansour Diagne, Mi nga xamante ni mooy président diaspora bu association Taxawu Ñu Wéradi, nekk foofu ca diwaanu Italie, Milan. Yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi, yéen ñi nga xamante ni Baye Mansour mi ngi leen di woo ngir ngeen ñëw barkeel seen alal, kaay leen ngeen jaamu Yàlla ci jaamam ñi te Yàlla rek tax. Codé mii nag dañuy def premier geste bi, waaye xam nañ ni dina metti lool ci ñun, waaye ñuy tàllal loxo képp koo xamante ni doomu aadama nga, képp koo xamante ni def katu lu baax nga, ñu ngi leen di tàllal loxo ngir jëmmi Yàlla, jàppale leen ñu ci Codé ñu faj ko ba mu wér te Yàlla rek tax. Ñu ngi ànd ak yaa Khady Ndiaye mi nga xamante ni daj na ci ay coono yu baree baree bari. Yaa Khady Ndiaye, ñu déglu ko balaa ñuy dugg ci biir kër gi.
Instant yi seen waa kër dañ ko suuxal bu baax a baax, ndax bu njëkk ba danga daan jël sa xaalis di ko si def, ñu koy yóbbu mu dem ak a ñëw, waaye dafa mel ni ba yaa am nelaw ba léegi loolu moom amatul. Xaw ma nag ci waa kër gi la, xaw ma nu mu demee, waaye nag gëm naa du ci waa Ànd Taxawu Ñu Wér, ndax saa su ne waa Ànd Taxawu Ñu Wér dañ naan nañ ko indi, nañ ko indi, waaye damaa yaakaar ci ñoom la, ndax kayit yi ñu doon yóbbee Codé dafa jot a réer. Waaw, papa moom daana si def ay jéego, waaye ba yaa am nelaw ba léegi moom dafa mel ni jéego yi dafa xaw a réer.
Mu mel ni jéego yi dafa xaw a des bi yaayam nelawee. Waajur li mu fi mu mën a féete doom, keneen mënu ko faa remplacer bu fekkente ni yaay la. Mu nekk lu metti. Tey Codé bi nga xamante ni yaay ji génn na àdduna, yan jafe-jafe la doon jànkonteel, fan la daan dem ak fan nga ko daan jëlee ji?
Waaw, jafe-jafe yi metti na Baye Pam, ndax te Codé day réer ba am 5 fan. Des fois da nga ko fekk tali bu bees, des fois dina dem ba jumaa ja, am boo xam ne jumaa ja laa ko fekk, fekk may dem Dakar, ma woote fi ñu ñëw jël si ko. Waaye bii passé am na 5 jours côté yi tali bu bees, ñu wër ko ba sonn. Keroog taxi laa jël aller retour fay ko 4000, parce que Seydina Mohamed taxul ma gis ko. Dañoo wër a wër a wër ba sonn, te xam nga tamit loolu arrangé wul jigéen, surtout malade mental bu jigéen. Te foofu mu nekk du amul sécurité, te foofu moom amul, wax dëgg fa Yàlla amul sécurité, ay xale góor kese fa ne, te bu des fois dañ ko yóbbu. Te nee na keroog boo ko jàppee, nee naa Codé foo dem, mu ne ma ñetti xale góor ma yóbbu. Kon xam nga ne loolu yàgg na, yàgg na. Moo tax saa su ne dañuy wax ndax yaay moom lu metti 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 fam la mën a fare, gisuma keneen ko la fa mën a fare. Waajur dafa sori ci doom.
Waajur dafa sori ci doom mooy kaddu yi nga xamante ni soxna Khady Ndiaye wax na ko. Ndax dina leen faral di dal ngeen ñu woo leen ni leen Codé mi ngi bërëb sàngam, ngeen dem di ko jëli, ñu ni leen am na ay jaami Yàlla yoo ko doon jéem a sàkkoog yooyu, ndax dina leen faral?
Am na kay, ndax keroog moom si biir boppam nee na borom taximaan moo ko yóbbu, dem yóbbu ko ba ca àll ba, tëdd ak moom, bàyyiwaat ko foofu.
Tëdd ak moom, bàyyiwaat ko foofu, mu nekk lu metti loo xamante ni Codé mi ngi koy dund tey. Ginnaaw bi ñu defee vidéo, am ay bonne volonté, ki nga xamante ni moom moo di sunu mama Fatou Joxaane, nekk fële ca Ànd Taxawu Daara, nekk nit ku baax, nekk nit ku social, nekk nit kuy def lu rafet. Di jaajëfal bu baax sama mag, sama xarit, su ma ko tuddul rek wax dëgg Yàlla samay wax du neex, muy ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Mag sama, dundal ba say may di baawaan. Yéene bi nga am ci man, yal na la ko Yàlla mottalil, waaye man it yéene bi ma am ci yow, yal na ko Yàlla mottali. Soxna Ndey Fatou, dundal ba say may di baawaan. Xam ku mel ni yow yombul, te ku la xam jàpp la, ku la téye Yàlla rek lay gis ci yow. Ki nga xamante ni mooy ba tey Codé, rakkam ji di Cheikh Ibra, yan jafe-jafe lay dund ci Codé?
Waaw, metti na, ndax saa su ne day dem di xëy ci liggéey, ñu woo ko ne ko Codé dafa réer, te kenn ku ne xam ne ne diggante mag ak rakk dafa foor. Fu mu nekk day dem di ko wëri. Des fois day wër a wër a wër ba sonn du ko gis, mujj damay woo téléphone ne ma Codé demaan na. Bu ma ne ko Codé fu mu dem, mu ne ah wax na xaw ma ko. Ma ne damay ànd ak moom di ko wër le. Keroog da dem ba tali bees, demaat ba Mbàkke Bari, wër a wër ba sonn gisul Codé, dafa mujj ñibbisi. Mu delluwaat wëral na ba 23 heures gisul Codé, te xam nga loolu bu nee ne bu tëddee nelawam du neex, ndax xamul fu magam yi tëdd.
Mu mel ni Cheikh Ibra bokk na ci ay kàddoom, mu ni moom daal wax nañ ko ay solution pour mu jéng Codé, waaye mënu ko jéng. Lan moo?
Waaw, ndax Baye Pape, kenn ku ne da ngay xool deret dafa foor. Tey ku jëloon jéng rek bëgg koo jéng ki nga bokk, sa yaram dina daw. Nee na saa su ne su indee jéng ba bëgg a jéng Codé, nee na xolam bi day jeex ba tax na mënu koo jéng daal. Ba démb ñëw na ci man, nee na am na koo xam ne nee na mun na dootu Codé pour mu dootu ko mu nekk ci kër gi. Ma ne ko loolu du xalaat, xalaat bi daal da ngay ñaan nit ñi ñu jàppale ci Codé, ñu mën ko yóbbu hôpital faj ko, ndax tey boo ko jéngee mu dem ba wér, pour nga génne ko kër gi rek problème la, du mën a dem fenn. Comme nag faj bi mooy gën, moo ñu gënal daal mu wér.
Faj bi moo leen gënal, gënal ko, gënal papaam ji nga xam ne mooy sëñ Dame. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax taxaw na taxawaay bu rafet ci njabootam gile. Waaye donte ni Codé wax dëgg Yàlla feebaru xel bee tax am na 100 000 malade mental yu fi nekk, seen mbokk yi dañuy téye ba sonn waaye mënuñu ci dara, ndax feebaru xel bee leen di yóbbu. Dégg ngeen soxna Khady Ndiaye, santal leen ma ko, gërëmal leen ma ko, jàppale leen ko, ndax moom moo jël engagement ngir lan accompagner Codé foofu ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Bàyyi na këram fii, bàyyi na njabootam gi fii, bàyyi na fi léppam, nee na da koy accompagner ndax Codé rakkam la bu mu bokkal ndey ak baay. Te xam ngeen ni accompagner malade hôpital dafa metti.
Dayob métit fu ko waay takk weesu na ko, te wax dëgg Yàlla war nañu mën a jàppale ci Codou, jàppale ñu ci rakkam ji di Cheikh Ibra, ngir ñu mën ko gën a taxawu, jàppale ko ci lu mu jàpp. Ndax kat bëgg na dimbali magam, waaye doole ji bariwul. Papa ji bu xëyee day daw lu mu dundalee njaboot gi, ndax jurul Codou rek, am na yeneen njaboot yu fi nekk, te xale bu ndaw bu xiifee day jooy. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax. Waaye ànd nañu ak Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, ànd nañu ak Dakar Buzz social, rawatina Dakar Buzz international, ñëw dem ñëw fii pour jël Codou yóbbu ko fële ca Dakar, fekk fa wax dëgg Yàlla hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñoom major Ben Masseck, ñoom major ki nga xamante ni moom mooy Dominique, nekk ku social, nekk ku am yërmande ci malade mental yi. Ma lay ñaan nga dem ba nekk directeur hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñoom docteur Abiba, docteur yi nekk foofu noonu yëpp ci hôpital psychiatrique, Grand Mbaye Ndiaye, ñoom ñëpp bàyyiwuñ leen, docteur Diakhaté, mboolem koo xamante ni mi ngi fa, wax dëgg Yàlla, ak ñëpp gardien yeeg ñoom Pape, bàyyiwuñ kenn. Sant ak ngërëm ñel na leen seen taxawaay bi ngeen taxawu association Taxawu Ñu Wéradi rafet na. Yéen a ñu may courage ba fu ñu egg seen loxo ngi ci. Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu àgg ci biir.
Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya.
Asalaamaaleykum yaa booy, na nga def?
Sant Yàlla.
Maa ngi lay si.
Yow Yàlla boole.
Noo tudd?
Oumy Ndiaye.
Oumy Ndiaye.
Waaw.
Codou lan la ci yow?
Maamam laa.
Maamam.
Maa jur yaayam.
Yaa jur yaayam?
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci yaayam?
Yaayam de moom, wax dëgg Yàlla, wér a jigi rek de moom laa ci doon sikk, daa wér a ji woon de, wax dëgg. Ba wér di nag itam, man maa nekk Kajoor, mu nekk fii. Booba ci rek lu may lu ñëw ni ma gaañu na, lu may ñëw ni ma gaañu na daal la jàmm.
Ñëw na daal ñu ne la gaañu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, yaayam ndax amoon na ay rakk ak i mag?
Yaayam déedéet, wax dëgg benn dong la woon.
Benn dong la woon ci yow?
Waaw, képp.
Ndeysaan.
Amul buy dund, ñëpp bi maam bari na waaye kenn dund ci.
Moom rek?
Am rek.
Moom daal moo ci mujj rek génn àdduna.
Waaw.
Bi moom fan la toll woon ci yow, yow mi ngay xamante ni yaay yaayam?
Ma ndax li baaxoon na ci man lool, fonkoon na ma, sagaloon na ma, teraloon na ma, bëggoon na ma. Waaw, loolu daal laa xam ci moom.
Bi nga xamee ni.
Xam ci moom itam nag ba muy tàggoog moom.
Ndeysaan, nan nga gisee doomam ji am feebaru xel laataa muy génn àdduna, mu nekkoon ak moom ci kër gi, nan nga ko daan dundee yaay?
Man nag damaa nekkoon Kajoor, nekkuma fi woon, maa ngoon ca boori Ngaay, foofu laa dëkk, damaa màggal si nag.
Bi nga yëgee feebaru Codou. Bi nga yëgee feebaru Codou, lan la la def?
Feebaru Codou sonal ma rek, ma jaaxle lool, jaaxle naa ci lool wax dëgg. Gis amu lu ñoom ñi doom ci mun maa xam ci ñoom dara ndax sori naa. Ah, loolu daal laa ci xam, baayam rek moo ci nekkoon ak ndeyam. Léegi nag kee génn àdduna, kee fi ne, def na nag ba sonn. Wax dëgg, loolu daal laa ci xam, wax dëgg Yàlla.
Dégg nga ko Baye Ibrahima Niang, ah Baye Ibrahima Niang, dégg nga ko, ami internet yëpp dégg nañ ko, sunu maam Oumy Ndiaye ni mu ko waxee. Wax dëgg Yàlla, Ibrahima Niang xol bi sedd na, ndax way juróom bu jigéen Oumy Ndiaye la tudd, nekk ku Yàlla baaxal. Ñuy ñaan Yàlla mu Yàlla yàggal taxawaayam ci sunu biir kër, ndax taxawaayam rafet na lool ca kër ga, moom soxna Oumy Kalsum Ndiaye. Ñoo ko déggandoo, dégg ngeen sunu maam Oumy Ndiaye li mu wax ci doomam ji nga xamante ni moo génn àdduna. Wax dëgg Yàlla, ci taxawaayam, nee na benn doom kese laa dese woon, donte ni amoon naa yeneen tout tànk, waaye ñoom ñëpp a génn àdduna ba mu des moom mu ma daan jàppale, fonk ma, daan ma taxawu, bëggoon njabootam, fonkoon jëkkëram, nekkoon ci sëyam. Wax dëgg Yàlla, ñu bokk ko déggandoo ak ni mu ko waxee. Waaye mu ni feebaru Codou mu ngi ko yëgee Kajoor, waaye bi nga xamante ni wayjuru Codou génn na àdduna, wax dëgg Yàlla, sunu yaay ronkoñ yaa ngi wadd di dal ci dënn bi, mu nekk lu méttee méttee métti loo xamante ni ñàkk dafa métti. Wax dëgg Yàlla, rawatina nga ñàkk ki nga gën a bëgg, rawatina nga ñàkk ki nga dese woon. Wallaay dafa metti, dafa metti, dafa metti. Nan ñu Yàlla dëgëral su ba ñu àggale li nga xamante ni moom la ñu tàmbali ci ki nga xamante ni moom moo di Codou. Na ci ñëpp jàpp ngir accompagnement bi hôpital mën a woyof lool. Xam nañ ni du woyof, waaye bir nañu ni bu ngeen ci jàppee, wallaay dana woyof. Ñu déglu ay kàdduy Codou.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Kii toog sa lan la?
Sama maam la.
Nu mu tudd?
Oumy Ndiaye.
Lan lay jooy?
Ah, sama maam la, xanaa daa lii rek.
Daa lan?
Rek daa jaaxle rek.
Lan moo ko jaaxal?
Ah, moom da xanaa xëy na ni ma mel ak ni ma bindoo la rek.
Ni nga mel ak ni nga bindoo.
Waaw.
Moo ko jaaxal.
Yaay fi jóge woon te yaay gisatu ko fi. Maa fi nekk daal.
Ana yaay?
Sama yaay gaañu.
Kañ la gaañu?
Ii, sama yaay gaañu jamono yële.
Lu ko daloon ba mu gaañu?
Sama yaay dafa mel feebar cancer moo ko daloon.
Feebaru cancer.
Cardiaque.
Cardiaque.
Waaw, ñu ne cancer daal moo ko yóbbu.
Ndax mën nga ñoo wax sa yaay fu mu féete woon ci yow?
Sama yaay de ku sori woon ci man la moom. Ku sori woon na daal moom, mu daal ñëpp la boole woon moom, wax dëgg de. Ñëpp la boole woon daal, bàyyiwul kenn, ñëpp la boole woon, tout waa koñ bi ñëpp la boole woon.
Lan nga ñu mën a wax ci sa rakk ji Cheikh? Ndax mën nga ñoo wax lan ngay yëg ci metti?
Moom koy yëg naa lépp, doy na waar moom. Yëg naa tuuti de, lépp laa yëg de. Waaw, Yàlla baax na, am na ko su ko Yàlla tegee danga koy nangu. Mbir bu la Yàlla tegee nag danga koy nangu. Waaw, bu ko Yàlla tegee danga koy nangu, boo ko nangu la gëmoo Yàlla.
Yan nattu la la Yàlla teg?
Natt yi doy waar, teg na ma lépp.
Lan ak lan la la
Natt bu doy waar rek.
Wax ma ci.
Daw naqar, teg na ma métit, teg na ma coono, teg na ma xiif, teg na ma mar, doy na waar, teg na ma métit daal ak coono ak naqar daal, waaw, teg na ma ko daal.
Lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo lay seetaan? Lan ngay ñaan, lan ngay wax? Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ñu nag, ndax soxna Khady Ndiaye dem na, sunu maam dem na, te Codé li muy wax xam ngeen ne xol attanu ko. Wax dëgg Yàlla, képp kum doon rek di nga xam ne Codé li muy wax xol attanu ko, xol attanu ko. Fii ñu toog daanaka kenn mënatul téye boppam, ndax nee na Yàlla bu la tegee nattu, wax dëgg Yàlla foog nga muñ ko, boo ko muñul gëmoo Yàlla. Codé wax na ni moom li ko Yàlla teg ci aw naqar metti na. Dégg ngeen ko ci naqari naqari naqar. Ñàkk na jëkkëram, tey gisul ay doomam, ñàkk na yaayam ji nga xamante ni moo ko jege woon. Dégg ngeen kàddu yi mu Codé génne tey, mu sori lool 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 ci biir xol. Man moom leer na ma ni vidéo bi mënu ma ko eggal, ndax xam naa ni maa ngi téye sama bopp nii, samay ronkoñ a ngi ser ci sama biir xol, ndax li ma dégg mënatuma ko maîtriser. Waaye ma ñaan Yàlla suñu borom ba tey mu dëgëral ñu, may ñaan Yàlla bonne volonté yi, ami internet yi, lillahi wa rasulihi, képp ku am lu mu yëg ci xolam ci aw metti ak nattu bu ko Yàlla teg te mu mën ko muñ, maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñëw ñu taxawu suñu sœur, taxawu suñu rakk te Yàlla tax moom Codé, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Codé.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu nuyuwaat mbokk yi am internet yi. Mu mel ni tey suñu bis bi ci Touba moom taxu koo yomb dara dara, ndax li tax mooy cas bi ñu jógee, wax dëgg Yàlla, fii ñu ñëw da koo raw, gën koo metti. Codé mi ci màggal gi rek maa ngi koy xool di dund ci moom ak ñeewantal, ndax wax dëgg Yàlla yim amoon ci yu ko war a jege am fuñ ko féete yëpp a ko sori. Bi ci jëkk mooy borom këram, ci topp mooy ay doomam, ñetteel bi mooy li gën a fort ci doomu aadama muy yaayam, am taxawaay bu mag a mag bu amoon ci moom. Wax dëgg Yàlla tey ñoo ñëpp bàyyeekoo nañ fi, teewul ba tey mi ngi ak tawatam. Waaye li muy am am tawat bi da ngay xam ne naqar ni ko doomu aadama yëpp di yëgee noonu la ko Codé mii di yëgee, ndax loolu lay jàmbat mooy yaayam, borom këram, ay doomam. Yàlla dogal na nag borom këram mi ngi fi, ay doomam ñu ngi fi, waaye juróom ba moom bàyyeekoo na fi abadan. Yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ni dafa dolleekuwaat ci tawatu soxna Codé bii. Moo tax kii faj ko naam du jafe, waaye nag dina jafe, ndax li tax mooy fa bari yu xam ne ay branche la yoo xam ne dafa bokk ci doomu aadama, te yooyu ñoo bàyyeekoo ci moom. Ba tax na léeg-léeg dina nekk normal, waaye su xel mi demee ci waajuram bu jigéen bi rek automatiquement da koy wax, bu xel mi doomee ci doom yi da koy wax, bu xel mi demee ci borom këram da koy wax. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne daal jigéen la, xale la, waaye daal mu mel ni àddunaam yëpp ko paase ci ay nattu ak ay jafe-jafe ak tumranke. Yàlla teg ko tamit mu dolli ko ci tawatu wéré di xel. Di ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Saa yu ñu ko gisee rek suñu xol day sori lool. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni ñu ci bëgg a wax naam bari na, waaye daanaka fi jëmm yi toll la tax daanaka sori ci duñu xaw a yomb lool. Waaye daal ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di ñaan jëlsi bii ñu ko fi jëlsi, fas yéene ànd ak moom ci diwaanu sow. Suñu yéene ci moom mooy mu delluwaat ak sagoom. Yàlla mi nga xamante ni mooy taxawu jaamam, yor ak wér, te kum wéral nga wér. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam ci Codé mi.
Yàlla nañu Yàlla may ndam ci Koddu mi ba buy dellu si fii àndaat ak xelam, àndaat ak sagoom. Moo tax ñu ngi tàllal loxo bépp jaamu Yàlla boo xamante ni rek jaamu Yàlla ci jaamam yi mooy sa yitte. Kaay leen ñu jëlee Koddu ci souffrance bu jéggi dayo bii muy dund, ci métit bii, ci tumranke bii, ci jafe-jafe yi muy dund. Ana tey ñan ñooy taxaw tey ngir féete Koddu mi fa ko yaay jëm du baax ja féete woon? Ñëwoon naa fi fekkoon fi way juróom bu jigéen ba, gis pas-pas ba mu amee woon ci doomam ji ak yéene ja. Tey bu ko way juróom boobu wanee ginnaaw, am na ñeneen ñu fi Yàlla bàyyi ñum na ma liggéeyloo ci jëmm Koddu ji. Kon maa ngi woo ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi ngir ñuy ñëw doon yaayi Koddu, accompagner ko ci garab yi, accompagner ko ci hôpital yi, accompagner ko ci ordonnance yi, te jëmm Yàlla rek tax. Di woo góor ñi ngir ñii doon ay magam, ñii doon ay rakkam. Kenn ku ci nekk xool ko ci bu doon sa rak, kenn ku ci nekk xool ko ci bu doon sa mag, kenn ku ci nekk xool ko ci bu doon sa yaay, ban taxawaay ngay amee ci moom. Kon jaamu Yàlla bii daal, yéen jaamu Yàlla yi la ci Yàlla suñu borom nam ma liggéeyloo ba tax way juróom bi mu dese woon mu di ko taxawu kem kàttanam, Yàlla xëy jële ko fi, bàyyi fi Koddu ak tawat bi. Kon mu mel ni yéen ñi ci Yàlla nam ma liggéeyloo, def leen te Yàlla tax ngir ñu sauver Koddu mi, ndax sauver Koddu mi kat mooy sauver ay doomam, ndax benn doom bëggul màgg gis way juróom mun am tawatu wér di xel. Xale yooyu tey mën nañ leen a sauver ndax buñ fajee seen yaay ba mu wér, ñoom suñu màggee buñ laajtee seen yaay ñu ne leen mi ngi nii, duñ fekk seen yaay ak tawatu wér di xel. Kon nag jaamu Yàlla ci jaamam ñi, ñoo ngi ci woo bonne volonté yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu jëfal Yàlla ci jaamam bi, delloo ko ak sagoom te jëmmi Yàlla rek tax.
Da ngay jooy maam, xel mi ci lan la dem ba ngay tuur ay xéwal?
Lii rek jaaxal ma rek. Ku ma ci dimbali rek sa Yàlla tax sa sama ba ma jaaxal daa ci sori naa fi ma tëddee dama nelaw, du ma xam fi lu ma ne toog moom mi rek ndeyam dem na, moom rek moo fi des ay rakkam, loolu rek laa ci am ma jaaxal. Waaw, bëgg naa ko ma ci dimbali lool.
Lan ngay ñaanal yaayam ja dëddu? Yaayam ji dëddu, loo koy ñaanal?
Waaw, xanaa Yàlla yóbbu ko àjjana rek, àjjana yi gën a kawe fa ma tegoon, teral ma, teral ma, lu mu mën a def rek na ko fekk fa mu ne. Waaw, borom kër bi sant na ko, gërëm na ko, xamul woon dem, xamul wax, xamul dara. Néegam waajoo dem marché, jeex na, xamul ak kenn dara affaire. Waaw, loolu rek laa xamante moom. Ba ma ko yoree musu dëng, musu ba xam ci mu dëng, musu xam ci moom jenn affaire bu ñaaw wala lu bon.
Incha Allah ami internet yi dégg nañ ko, bonne volonté yi dégg nañ ko, nit ñu baax ñi dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla, maam Bamba, wax dëgg Yàlla dégg na ko. Ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi déglu ki nga xamante ni moom mooy kaawu Koddu, frappé na Sénégalais yi, frappé na borom xol yu yërmande yi, frappé na ñi nga xamante ni ñàkk nañ wayjur bu jigéen, rawatina ñu ñàkk wayjur bu góor wala ñu ñàkk maam wala soxna. Xam nañ ni lii metti na. Yàlla miy jële kum fi bàyyi, xamal ni yàgg-yàgg sa yoon a ngi ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ni seetaan di seetaan association Taxawu Ñu Wéradi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Tey ñu nekk fii ci Touba ci cas bi nga xam ne mooy cas Ndiolé, di cas bu doy waar. Dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci digganteem ak waajur wu jigéen, waaye ci digganteem ak ay doomam, ci digganteem ak ay jëkkëram. Kon ñoo ngi ñaan rek bu baax a baax ñi nga xam ne si mooy borom këram ak comme ni ko yaa Adama waxee rek ak ay doomam, ñu jàppale ko ci, ndax xam ngeen ne fii mu toll nii soxla na ay doomam, mën naa wàññi ji moom lu baree bare. Ñuy ñaanante ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu jàppale Koddu ba sunu borom def ci tawféex, ndax gis ngeen Koddu ay waxam leer na lool, macha Allah, mel na ne demagul fu sori. Buñ ko jàppalee rek mën naa dellusiwaat. Kon ñoo ngi ciy soññ ñëpp rek, képp ku ñuy seetaan, waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi Diaspora, ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax, waaye di ci woo it képp koo xam ne da ngeen def te Yàlla tax, ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax. Kon mbir maa ngoog, ñu jàpp ci te Yàlla tax, ndax Koddu mi soxla na ko, ndax xam ngeen ne fi mu toll nii waajur wu jigéen moo ko waroon taxaw, su borom def dogal ba jël ko, moo xam lu tax mu jël ko. Yàlla na suuf woyof ci kawam, lépp lu mu fi bàyyi ci ak njaboot bi Yàlla na ko sunu borom sàmm. Kon nag mbir maa ngoog, ñuy soñ ñëpp rek, képp ñuy seetaan Di seetaan association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax ci liggéey bi. Def te Yàlla tax, lu waay def yaa ko moom. Kon ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax.
Ayekun ñu dellu di santaat Yàlla sunu borom, tey sant association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, di sant membre yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal jataay Yàlla bile. Ñu fas yéene tàmbaliwaat beneen dossier bu yees tàq, muy ki nga xamante ni mooy soxna Codé. Ñu dimbali ko te Yàlla tax, duñu ko bàyyi benn yoon, duñu ko bàyyi benn yoon. Lépp lu ciy ndam Yàlla nañ ko bokk ak àdduna bi wërngal këpp te Yàlla rek tax. Décision bi ñu jël mooy jël Codé yóbbu ko Dakar, donte ni li ko tax a yàggaat fii ci kër gi mooy ci ay mbokkam wër nañ ba sonn, mais amuñu ku ko mën a accompagner hôpital. Looloo tax Baye Mansour Diagne volontaire jaayante ak Yàlla ni sëñ Pape, ma ni ko waaw, mu ni ma Codé de bu amee, mu ni ma Codé de su amee ku ko accompagner, man dinaa jaayante Yàlla kooku saa bu Codé di génn dinaa jaayante ak Yàlla ci sama wërsëg taxawu ko te Yàlla tax. Mansour Diagne bum ñu ëpp tamit sak, bum ñu ëpp fulla, bum ñu ëpp tuyaaba ak teraanga ci Yàlla. Na keneen wooma ni ma Pape jaayante naa lépp luy ordonnance ci hôpital bi. Na keneen wooma ni ma jaayante naa lépp lu ñu war a dundee ci hôpital bi. Na keneen wooma ni ma Pape jaayante naa may fay hospitalisation te Yàlla tax. Gëm naa ni su ngeen ko defee Codé day dina leen sant, dina leen gërëm. Ginnaaw si loolu ñu dimbale ko ci ak njabootam. Nañu fexe boolewaat mbokk yi ñu bokk, dañuy waxtaan li fi yàqu ñu jéem ko defaraat. Codé amul lu dul jëkkëram, amul lu dul sëyam, te tey la gën a metti bi nga xamante ni waajuram dëddu na. Kon tey maa ngi sàkku ci mbokki Codé, képp koo xamante ni mooy mbokki jëkkëram, waxtaan leen ndax deret xës na dox seen diggante ba noppi. Kon jëkkëram mënul dem bàyyi ko ndax njaboot gi, Codé tamit mënul dem bàyyi ko ndax njaboot gi. Sëy xare la, saa boo ci amee doom jam nañu la. Sëy dafa metti, ki na lam moo ko wax. Waaye lii maa ngi ciy woo waa fondation Serigne Touba social, di ci woo waa fondation Noreyni Solidarité, di ci woo Mama Fatou Guewel Diouf, di ci woo ñëpp ñi nga xamante ni ay defkatu lu baax lañ, di ci woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Saliou, nekk nit ku social. Kaay jàppale ñu ci sunu malade yi te Yàlla rek tax. Man dama bëgg nit ku social, te wax dëgg Yàlla gis nañ social bu am solo bi nga xam ni mu ngi koy def jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni mu ngi ñuy bàyyi xel. Li rakkam ji bëggoon defal nañu ko ko, muy Cheikh Ibra. Li mu bëgg mooy ñu taxawu ko ci magam jile. Daañu jël Codé utali fële ca Dakar, hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ngir ñu téye ko fa te Yàlla rek tax. Lépp lu ci war ñu ngi leen ciy xaar. Jaamu leen Yàlla ci jaamam ñi. Association Taxawu Ñu Wéradi, c'est la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.
Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waa ji mbaadu li ngay bàkku.